Kii yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ne vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ni seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek, mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee, indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Soo defee mu indi la trois notification, bu ko defee nga bës bi ci kaw. Mais boo bësee bi ci kaw, daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innama al ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp dina bàyyi xel ci seen bi di Makka TV Asraaru Quraanu Karim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan baax, di bëgg ci topp gi. Comme nañ koy baaxoo rek, waxtu nekk, waxtu ko jot gi mayee, ñu ñëw jox leen ay sirru wala ay secret yu am solo yuy bàyyi ko ci Alquranul Karim. Te nag dañoo fas yéene indi ay yëf, maanaam ay mbir yoo xam ne képp koo xam ne dangaa tawat, Yàlla sunu Borom def nga gis ko ci gént, mbir yi may bëgg a wax, mbir yi feeñu la wala nga gis ko ci gént, maanaam nga gént ko, loolu day tegtale ni ak maanaam tawat ju wér lay tegtale, maanaam tawat joo xam ne sunu Borom dana ko wéral. Waaw, ay mbir la yoo xam ne képp koo xam da ngaa tawat, moo xam tawat ji daa yàgg ci yow, moo xam tawat ju metti la, nga tëdd guddi gént ko, gis mbir yi may bëgg a wax, kooku na xam ne tawatam jooju dina tane, waaye xiwal la ci moom, incha Allah rabbi. Bu ci njëkk muy maanaam nga gént xaru tabaski, moo xam dangaa gént di ko rey, moo xam dangaa gént gis ko, loolu day tegtale mbégte ak wér ci aji tawat yi nga xam ne moo gént loolu. Ki nga xam ne tamit dafa gént maanaam gis ginaar wala mu jël ginaar di tabaski ginaar, loolu day tegtale maanaam ay bor yoo xam ne da ko am, ay bor yooyu sunu Borom dana ko jàppale ba mu fay ko. Waaye day tegtale tamit bu fekkoon daa feebar ak wér gi yaram, maanaam sunu Borom dana def tawfeex ba tawat jooju moom dana ca wér. Bi ci topp mooy leweeku, maanaam di dagg say we. Loolu day ku ko gis ci gént day tegtale ni bu fekkoon da ngaa tawat léegi nga wér ci kàttanu Yàlla. Day tegtale tamit bu fekkoon da nga am mbokk moo xam ne moo xam sa xarit la boo xam ne da ngeen a dëngoo woon, wala ku la jege rek, maanaam di ngeen juboo. Waaye day tegtale wërsëg wu yaatoo yaatu bu fekkee da nga koo gént bisu alxames wala àjjuma. Bi ci topp mooy maanaam nga gént gis jamaa, moo xam danga ko jël teg ko sa loxo, loolu day tegtale wërsëg wu yaatoo yaatu.
Ginnaaw bi nga lewee Nga fexe ba génn sa bopp.
Waaye day tegtale doom maanaam nga génn fekkoon ne ki gént loolu fekkee daa nekk ci tawat, na xam ne Jooju léegi mu wér ci kàttanu Yàlla.
ci géej Kooku day tegtal ne di nga am doom. Waaye day tegtal
Ni bu fekkoon da ngaa tawat, wéral ci tawat jooju.
Bi ci topp mooy lekk orange.
Al burtuxaal, maanaam nga lekk ko, nga gént di ko lekk ci nelaw, loolu day tegtale ni day ci nelaw.
Bi ci topp mooy maanaam nga gént gis yonente Yàlla Ayoba Saafara tawat, maanaam tawat juy wér lay tegtale.
Nga gént gis yonente Yàlla Ayoba Maanaam ki nga xam dafa gént lekk ci ay nelaw.
Bu fekkee ki nga xam ne dafa tawat moo ko gis.
Kooku na xam ni ku texe lay doon. Bi ci topp, waaye feebaram boobu dana ca wér. Beneen bi, ki nga xam ne dafa gént nag jël soble. Bi ci topp mooy nga gént lab, gént lu bari daal di lekk soble.
Di ko lekk, maanaam di
Ginnaaw bi nga labee, nga fexe ba sofee sa bopp wér, maanaam day tegtale ni fekkoon moom dafa feebar, léegi tawat jooju wér ci kàttanu Yàlla.
Loolu day tegtale
Beneen bi, képp ko xam ne dangaa gis gént gis xaal, moo xam danga koy lekk, moo xam danga koo gis nii rek ci nelaw, kooku day tegtale ak wér ak saafaraw, maanaam Yàlla danga ko may wér, moo xam bu feebaroon Yàlla dina teggi tawat jooju ci moom incha allahu rabbi. Beneen bi, ku gént gis turbatu Useynu alayhi salaam. Turbatu Useynu benn xeetu morso la woon boo xam ne da ko daa faral di yor. Képp koo xam ne dangaa gént gis ko fiñ mën a am, loolu day tegtale saafara, maanaam bu fekkoon dangaa feebar, Yàlla dana wéral sa feebar boobu ci lu gaaw lool. Beneen bi mooy ki nga xam ne dafa gis gént gis pom, moom mu gis ko nii rek waaye lekk ko def ko dara, koo gis nii rek ci nelaw, loolu day tegtale maanaam tawat yuy wér. Bu fekkee ni ba mu koy gént Yàlla daa defoon mu daa di mu feebar. Li topp mooy jëfandikoo tàndarma, maanaam ngay gént di lekk tàndarma, loolu day tegtale ni ak wér dina la dikkal bu fekkoon da ngaa feebar, wér goo xam ne ci lu gaaw lay doon incha allahu rabbi. Waaye bu fekkee tamit da ngaa yor sax maanaam xale bu jigéen boo xam ne dafa feebar, Yàlla dana wéral tawatam jooju, ci dina ko wéral incha allah, moo xam sa soxna la wala sa doom incha allah. Beneen bi, lekk laaj, gént di lekk laaj ci nelaw, maanaam gént di lekk laaj fekk ba nga koy gént dangaa feebar, loolu day tegtale ni ak saafara lay doon ci feebar boobu nga xam ne moo la dal. Beneen bi, gént gis xabatu sawda, moo xam danga ko gis rek, moo xam danga koy jëfandikoo, loolu day tegtale tawat juy wér, maanaam tawat joo xam ne sunu borom dana ko saafara ci lu gaaw a gaaw. Beneen bi muy gént di aj wala ngay xumra, fekk ba ngay gént loolu yaa ngi nelaw, yaa ngi feebar, yaa ngi tawat, loolu day tegtal ni sunu borom subhanahu wa taala dina saafara sa tawat jooju le. Beneen bi, ki nga xam ni dafa gént, maanaam gént di dajale matt, maanaam di taxan, sunu fii taxan lañ ko gën a xamee, di taxan, maanaam taxan matt, kooku na xam ni Yàlla dina wéeral tawatam bu fekkee ba muy gént li daa fekkoon mu tawat. Ndeke ni beneen bi muy jëfandikoo gerte caaf, maanaam gént di lekk gerte caaf, loolu day tegtale tawat yoo xam ni sunu borom dana ko saafara bu fekkee ni ba muy gént moom lii fekkoon na mu daal di def li nga xam mu daal di feebar. Beneen bi muy naan huile tàndarma, maanaam tàndarma boo xam ne dañ koo jël def ko huile, maanaam diwu tàndarma, kooku na xam ne day tegtale ni bu fekkee ba mu koy gént dafa feebar, balaa yàgg dara sunu borom dana saafara tawatam jooju. Jus raisin, maanaam gént di ko naan, incha allahu rabbi, moo xam koy jëfandikoo, moo xam danga ko gént gis ko noonu rek, lu mbégte la, waaye Yàlla dana wéral tawatam ci diir bu gàtt lool. Gént di jëfandikoo raisin, moo raisin boo xam ne dafa ñuul, xam raisin am na boo xam ne dafa xonq, am bu xam ne dafa ñuul, nga gént ko di ko jëfandikoo, loolu day tegtale wérug yaram, waaye bu fekkoon ne dangaa feebar, tawat jooju dana denc yow incha allah ba set wicc. Gént di jëfandikoo diwlin, Diwlin, moo xam danga koo gént gis ko, moo xam danga kaa jël di ko jëfandikoo ci fànn yëpp rek, loolu day tegtale wérug yaram, maanaam tawat juy saafarawu. Bu fekkee ba ngay gént li daa fekkoon nga tawat, incha Allah rabbi. Maanaam gént tamit bi ci topp muy gént ma gént di bay soble, nga bay ko, moo xam danga ko gént gis ko ni, loolu day tegtale tawat joo xam ne day tawat juy saafarawu, incha Allah rabbi, ci diir bu gàtt gàtt, incha Allah. Bi ci topp mooy nga gént di jàng, ngay jàng alxuraan, moo xam danga cay jàng benn isib, moo xam danga caa jàng ay saar, incha Allah rabbi. Ba nga ko géntee ba pare nga fàtte li ci jàng, wala nga fàtte wan ban aaya nga doon jàng, wala ban sóora, loolu day tegtale tawat joo xam ni bu fekkee yàgg na ci borom, tawat jooju léegi mu tàggoog borom, incha Allah, ki nga xam ne moo gént loolu. Képp ko xam ne dangaa gént daal di nekk suuful Karbala, maanaam suuf Karbala mooy foofu nga xam ne fa la reyoon Seyduna Useynu alayhi salaam. Kooku na xam ne ci diir bu gàtt, bu fekkoon daa wéradi, tawat jooju dana denc moom, incha Allahu rabbi. Képp ko xam ne daa gént nag di naan meewu nag, ngay naan meew nag, loolu day tegtale wérug yaram gu mat sëkk, waaye Yàlla dana ko defal tawfeex. Bu fekkoon ni daa wéradi, tawat jooju dana denc moom, incha Allahu rabbi. Beneen bi, képp koo xam ne dangaa gént maanaam di lekk yàpp, maanaam ngay gént di lekk ndawal lu bare bare bari, képp ku gént di lekk ndawal daal lu bari, incha Allah rabbi, kooku fekkoon ba mu koy gént daa feebar, diir bu gàtt tawatam jooju dana daal di deñ, incha Allahu rabbi. Gént nag yor caabi, moo xam caabi oto la, moo xam caabi néeg, caabi buntu kër, ci ki ko gént fekk ni bi muy gént lii dafa tawat, kooku nag xam ne diir bu gàtt gàtt tawatam jooju dana wér ci kàttanu Yàlla, waaye Yàlla dana ko defal mbégte tamit ci at moomu, incha Allahu rabbi. Kon mbokk yi, loolu lañ indi woon ci li nga xam ne mooy gént yi nga xam ne képp koo xam ne ñu koy gént daa fekk nga tawat, muy waral ni képp koo xam ne gis nga ko ci tawat rek, ci diir bu gàtt gàtt tawat jooju dana denc yow, incha Allah. Xam naa am na beneen vidéo bu ñuy waajal ci kanam rek, incha Allah rabbi. Vidéo bi ñu ngi ciy wax yi nga xam ne day waral ñàkk, maanaam ki nga xam ne boo ko defee pour nga am wërsëg du yomb lool. Ci loolu la ni bëgg a ñëw ca ñu gis ne nit ñi ñu ngi koy def lool, waaye bàyyiwuñ ci xel. Tout le temps da ngay gis nit ñi di ko def, yi nit ñi di ko bàyyi seen kër, waaye xam naa ñu ci baree bàyyi duñ ci bàyyi xel. Xam naa sunu beneen vidéo bi ci loolu lay jëm. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp gi ak bàyyi xel gi, di wax ngeen gën di woy di abonné wu, di partage vidéo yi, mbokk yi, ngir ñëpp mën di si jot ji ci jariñu, incha Allah. Di wax ne am nañ fii téere lasraar, jaaro bayre, wërsëg ubbeeku. Téere it am na PDF ko ngir ñi koy tawoo bu nekk fu sori, ñu mën koo am, incha Allah, ci seen WhatsApp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ne vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ne seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee, indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Soo defee mu indi la trois notification, bu ko defee nga bës bi ci kaw. Te boo bësee bi ci kaw, daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga Partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi incha Allah. Jërë ngeen jëf.